Junniy jihaat la tollool.
Muhammadu Rasulillah, ya Rabbi sallallahu taala alayhi wa sallama. Afiyana gisa ginnaaw jublu la waa yeneen gannaaw foo mënti dem yóbbu nu gaaw Yàlla ak sabar kenoo la gën.
Ñu dañoo doon ay Baye Fall, te maanaam képp ku dégg weeru koor rek dina xam ne Baye Fall yi seen rôle ci weeru koor du lenn lu dul joxe ay ndogu. Loolu moo ci jiitu. Beneen bu ci topp mooy dañoo doon ay jullit tamit, te maanaam am na si ñoo xam ne dañuy dem, dañuy xëy, war a xëy ay Dakar, war a ñibbi yu ci mel ni ay Kër Massar wala ay feneen ak feneen. Embouteillage bi da leen di fekk ci yoon bi, heure ndogu da leen di fekk ci yoon bi, duñu am luñ dogee. Léegi ñun loolu lañ ci jublu ba tax te maanaam dañuy def te Yàlla rek tax. Looloo waral ñu jël café gi di leen jox café, di leen jox mburu ak tàndarma ak lépp ngir ñu dogee ko daal. Loolu daal lañ ci jublu. Man maa toog fii, man ak Sila ak am, ñu toog ba si yàgg rek, mooy suñ première édition, ñu ne waa mais ñun pourquoi pas ñun ñu doon ay Baye Fall ci koñ bi te waruñoo mën a teg loolu. Léegi ci lañ ne waaw, loolu de war nañ ko mën a def. Ñu commencé benn mana bu ndaw. Léegi ci la ñuy demee, man may jël sama téléphone di woo sama xarit yi, ñëpp ñëpp di leen woo, naa leen bàyyi ñëw leen ngeen jàpp ci café gi. Ñëpp dem ba ñëpp ñëw, bañ am doolee mbooloo, ñu def première édition bi. Deuxième édition bi jàll na, ñëwoon nga xam nga. Après ci lañ demaale ba nga xam ne tey ji am nañ mbooloo. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant Yàlla nag, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax tey ji yëg nañ ci suñu bopp, xam nga, dëkk bi yëpp yëg nañ ci seen bopp daal. Waaw, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Mooy de wax dëgg Yàlla, suñu biir lay jógee, ndax ba weeru koor gi di waaj a jub si, dañoo organiser benn set setal. Léegi ba ñu organiser benn set setal, set setal dëkk bi, léegi ñun ñii nga xam ne ñooy membre yi, ñu toog, xam nga, daal di joxe kenn ku ne 5000 francs. Léegi pour am benn départ bu ñu commencé. Léegi ñu teg café gi, jënd lépp. Léegi bu ngoon jotee, dañuy jël këll gi di màjjal, xam nga. Léegi lu ñu am, jënd ci suukar, jënd ci café, jënd ci ndox, jënd ci ay mburu, yëpp dañ koy joxewaat. Kii dafa bokkoon ci Xidmatu Rasul la bokkoon. Wax dëgg Yàlla, da ci doon ne dafa nekkoon koo xam ne ku am possible la, da ci doon ñëw di jàpp ci taal yi, di àndandoo ak ñun, di demandoo ak ñun. Tey nag ba Yàlla dogalee maanaam mu jiituñu, te ala kulli ali ñun ñëpp dinañ ko fekk si. Te ndegem moom njëkk na dem, ñun ñu toog kat ñu xalaat ne kii kat suñu mbokk taalibe la woon, ñun ñoo doon nekkandoog ñun fii, ren nekku fi, absenté na, te manqué nañu trop, barke Sëñ Tuubaa, manqué nañu trop. Léegi ñu ne pourquoi pas ñun mënuñu ko rendre hommage. Après ci lañ jëlee tiset yi, defar ay tiset, te tiset yi nii ñun ñoo ko defal suñu biir, te dañ ko jaayaat suñu biir. Kenn ku ne dañ la jox 3500 ngay joxe pour am tiset. Ñu rendre ko hommage muy Babel, di ko ñaanal maanaam fi mu jógee, maanaam fi mu jëm gënal ko fi mu jógee. Ñoo ngi ko koy ñaanal suñu borom daal di koy xaare ci àjjana yu kawee daal. Wax dëgg Yàlla, nekkoon jàmbaar loolu, nekkoon koo xam ne daal, xam nga, ku gars yi ràññee la woon daal ci liggéey bi. Waaw, looloo waraloon tey ji ñu koy rendre hommage tamit. Maanaam cant gi tamit moom lañ ko jagleel, mooy cant gu ñu war a def le 8, moom lañ ciy rendre hommage. Wax dëgg Yàlla, moom lañ ko jagleel lépp, moom lañ ko jagleel quoi, vraiment. Di gërëm waa koñ bi yëpp, di sant ñëpp, di maanaam di sant tamit waa Xidmatu Rasul, may tout tànk yi ñëpp, ñu ngi leen di sant, di woo ñëpp. Maanaam lii fondation la boo xam ne tey jii Mouvement mondial pour l'unicité de Dieu la. Amul tijaan, amul murit, amul xaadir, amul laan, ñëpp lañu woo. Ñu ngi woo ñëpp na ci ñëw, ñëw ñëpp ñëw jàpp daal. Nga xam ne ñu ànd, ndax déwén bëgg nañ mu gën a yaatu nii. Déwén bëgg nañ yéen boo leen fi ñëwee maanaam mu gën a yaatu. Di woowaale, di woo tamit gars yi suñu bis bi mooy le 8 mai bi, ñu ngi ciy woo mbokk taaliba yëpp, na ci ñëpp ñëw jàpp daal. Waaw, ñu ngi sant tamit ñëpp, di bëgg yéen tamit, di leen sant yéen tamit, ñu ngi leen di ñaanal ndax wax dëgg Yàlla yombal ngeen leen ñu mbir mi tamit te jafeloo ñu dara daal. Wax dëgg Yàlla, sant nañ leen bu baax a baax yéen waa Hann TV. Barke alxuraan, yéen waa Yaraax ñëpp leen yoreel njukkal, di leen ñaanal fi ñuy dégg télé yi mag yi, yéen ngeen dem ba nekk au top.
Baay Adama waaw ay la la adilo Baay Afiya yaay Maam Falilo
Ñu nekk ci weeru koor, mu nekk weeru barke, nekk weeru ngëneel, waaye weeru partage, parce que kenn ku nekk ci ñun am na xéwal bu la Yàlla defal. Occasion la ci weeru koor bi nga partage ko ak say mbokku jullit. Kon ñoom bu ñu organisé woo, dajale lu ñu am, organisé wu depuis koor gi commencé ba léegi, ñu ngi joxe ndogu ci koñ bi. Wax dëgg Yàlla, kooku dañ ciy sant Yàlla, te jaamu Yàlla bu rëy la, jaamu Yàlla bu rëy la, ndax boroom xam-xam yi nee nañu nit ku woor ba ngoon nga jox ko benn daggu tàndarma, ku xamoon ngëneel bi ci nekk, yiw bi ci nekk, ku ko xamoon, yaakaar naa dina la jaral yow loo mën a def bu ndogu jotee nga jël li nga am bokk kook sa mbokku jullit yi. Loolu nag ñoom ñi ngi koy def, waxuma la tàndarma, mais macha Allah, lépp loo xam ne lu aju ci ndogu la, ñu ngi koy dajale. Buñ ko dajalee tamit, liñ ciy def mooy joxaat ko mbokku jullit yi ñi wooroon ba ngoon. Xam nga weeru koor moom du ñëpp la ndogu di fekk seen kër, ñi ëpp ndogu ci mbedd mi la leen di fekk. Waaw, ñoom xam nañ lool, ci la ñu profité, xam ni weeru barke la, ñu dajale li ñu am, yëkkati ko, def ko ay ndogu, di ko jox mbokku jullit yi. Kooku dañ koy saluer bu baax, di leen ci encourager, di leen ñaanal Yàlla tamit, li tax ñu di ko def, Yàlla na leen Yàlla fayal boppam.
La Bamba teeñu woon yanam ba, li ko Yàlla ba dem Mayomba, ba garam mu jamono yonen ba, bali man bala xamo di yan ba, bali man bala xamo di yan ba, Sëriñ Basiru moo di mbég ma, di mbég ma, moo di mbég ma, di mbég ma, di mbég ma.
Xale yu am yar lañu, xale yu am teggin lañu. Li ñuy def, ñoo ngi jaamu Yàlla, ñi ngi def te Yàlla rek tax, di dindi seen ñaq di ci def, boole koog yar ak teggin, di def koñ bi yëpp, koñ bee ñëpp fi la ñuy ñëw di tibb si café. Lii ñuy def nag, defuñu ci leen, dañ ko def rek ngir Yàlla ak yonent ba tax. Kon nag xale yi, Yàlla na leen Yàlla jàppale. Ñoo ngi ñaan nag képp koo xam ne am nga doole te am kàttan, nga ñëw jàppale xale yi, ndax xale yi kat bu ñu leen jàppale dinañ dem. Xale yoo xam ne bu ñu paree ci lii nag, dañuy dem dóori waar, di liggéey seen liggéey, boole koog yaru, du ñu tux, du ñu naan, fonk seeni waajur, fonk seeni jabar. Maa ngi ñaan Yàlla nag ci kàttanam, Yàlla mi nga xam ne mooy maye, Yàlla na Yàlla musal ci balaa bii nga xam ne mooy xaw ma feebar bii ci biir réew mi. Yàlla na ko fi saa borom génne, andil fi jàmm ci biir réew mi, def fi naataange, dàq fi musiba ak balaa. Yéen ñi yore rajo yet, Yàlla na leen Yàlla jàppale, ndax yéen a ñuy siiwal, yéen a ñuy génne, yéen ay tax réew mi xam ñu.
Te yonent bi moo wax ni biir bu xiif nga def ci benn tibu ñam, 1000 jihaat la tolloo. Res bu mar nga def ci benn guddoo, 1000 umra la tolloo. Kon li ñuy def am na solo. Waaw, wante nag ñoom xamuñu ko, xamuñu, dañu tëb rek jël benn action di ko def. Waaw, ndax it am na kuñ dab jox ko ndogu, buñ ko joxuloo ndogu mbaal ga dina ndogu, mais ndogu ci heure boobu lu am solo la. Te yonent bi tamit moo wax ni tàndarma ba ci daggitu tàndarma, xaru tàndarma bu ko xeeb, ndax woorkat Yàllaa koy fay. Ndax julli am na malaaka mu ko wàkkil, asaka noonu, aj Màkka noonu, saadatu an laa ilaaha noonu, mais koor moom dañ asaayimu ana majziyun bi, Yàlla loolu la wax. Waaw, su ko defee nag, comme Yàlla moo koy fay, ki woor ku ko jox ndogu, xam nga di nga am yiw.
Aya semini laaw hinda jewale Iblisa isna dayto biya wale.
Ay semini laaw hinda jeewale Iblisa isna dayto biya wali nafaale xayri laaw xablu findari bi ali badiri lusoodi kadari nafaale xayri laaw findakaaru kulla asan li jarahul makaaru.
Li tax ñun suñu yitte yëpp nekk joxe ndogu, dañ koy feddale sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax yonent bi moo wax ci hadis ni jox nit benn tibbum ñam mu jëfandikoo ko moo gën tabax junniy jumaa. Kon nag ñun loolee rek sunna soosee lañ bëgg a dajeeg Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam, moo tax ñu di ko jëf. Weeru koor nag bu jotee, ku nekk xam na ni jamono xat na ak fi réew mi toll. Réew mi nekk na réew moo xam ne xañ na nam waroon a nekk ci ay moyens amul, ba tax na ñu baree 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 bari seen ndogu mën naa am jafe-jafe. Waaye ginnaaw nag Sëñ Tuubaa moom dafa ñëw moom ngir xettali mbindeef yi, ndax daa waxoon ne bu doon ñett, bu dul woon ak ñetti mbir du ma ñëw adduna. Ñett yooyu bokk na ci wa naf'ul wara, maanaam xettali mbindeef yi ko fi indi. Léegi nag xettali gi muy xettali mbindeef yi day tax ñun ñi nga xam ne nooy waa ak këram, mboolem njabootu yonent bi alayhi salaatu wasalaam yëpp dañuy jàpp ne ñun nu leen war a teral. Moo tax bu koor jotee ñuy dajale addiya ju baree bari ci sunu alali bopp ak sunu ñaqi bopp, dajale ko ba mu doon ab som, ñu di ko berndeele jaami Yàlla yi, di ko berndeele mbooleem xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ko màggale Yàlla ak yonent bi ci weeram wu tedd wu màgg bi nga xam ni moom la digle ngir ñu woor ko. Mu doon weer woo xam ne si nii yonent bi alayhi salaam wax na ni màgg na màgg goo xam ni nit bàkkaar bu mu def lu mu rëy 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 ci kaw suuf, weeru koor bu ñëwee nga fekk ko wuroo dese benn bàkkaar. Man saama shahru ramadan imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbihi. Yonent bi nee na ku woor weeru koor te woor ko ni ñu ko war a woore, kon ñu jéggal la mboolem bàkkaar yoo amee woon lu jiitu koor gi di ñëw. Léegi nag ñun ñu profité ci loolu di woor ba noppi wëlbati ko nag di yëkkati waale ndogu ak suñuy addiya di ko jox ñi nga xamante si nii ñoo woor weeru koor wi. Te Yàlla wax na ci gàmmiñu yonent bi alayhi salaam mu nettali ni nit bu fekkee ne woor na ba ngoon nga dogale ko benn tàndarma, moom ma nga dogale benn tàndarma, lu ko Yàlla fayee ci koor gi dana ko yëkkati fayee la ko yow tamit, te du yàq dara ci lañ ko war a fay. Loolee moo waral association bi nga xam ne si nii ñooy waa kër Serigne Maam Cheikh Anta Mbacke, di waa kër Serigne Babacar Mbacke mu kàbbaro, ñun suñu yitte ak suñuy xarakaat, suñu yëngutu yëpp nekk liggéeyal sëñ bi. Loolee moo waral nag duñ ci xaar kenn, ndax dañoo xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa la waxoon rek, kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa tey doxee, ku dox ma dox, ku doxul ma dox, saa boo gestoo gis mbooloo ci sa ginnaaw. Loolee mooy doxin nga xam ne ñun moom lañ fas yéenee dox, yàgg ko def at yi ca ginnaaw. Te li tax ñu xam ne nangu na mooy amul benn soox wala benn rëq-rëq bu ci am. Saa bu at mi dellusee dañ koy gën a man, te fañ tolloon ci biir ba léegi dañ koy yokk, ndax Sëñ Tuubaa daa waxoon ne tayam ju nekk day gàccal démbam. Te képp koo xam ne si nii liggéeyal nga Sëriñ Tuubaa te jaare ko ci aw ñam, rawatina weeru koor, ndax Sëñ Tuubaa daa bëggoon weeru koor, ndax kenn ku nekk am na ab secret boo am. Sëñ Tuubaa nag nee na man sama secret mooy weeru koor, shahru ramadan sirriya. Nee na man sama secret, bu fekkoon ne am naa secret boo xam ne moom lañ may laaj, sun ma koy laaj damay wax ne weeru koor mooy sama secret. Bu weeru koor masaana ñëw, ci lay yeesal néegam yi, ci lay yeesal sajaade yi, ci lay yeesal kafteer yi, ci lay yeesal jar gi, indi suukar si, nga xam ne lu ko waaye masa laaj rek dalay wax ne la xanaa kon weer wu tedd wi nga koy waajale. Nga xam ne kon lii ñuy def di joxe ndogu, lu sëñ bi dëgg la, te lu sëñ bi sant la, te lu sëñ bi gërëm la. Ndax moom jëmm la joo xam ne su weeru masaana teru daawul amati jàmm, ku mën a ñëw ci adduna loo ko mën a laaj ci ay teraanga dina la ko jox. Ndax wax na ne mag ñi ko xam sax ci ak dundam, luñ ko masaan daan diis dañuy bàyyi ba weeru koor ñëw, ñu ne ko Mbàkke dañoo bëgg nangam ak nangam, ndax xam na ne weeru koor moom Sëñ Tuubaa du ci gàntu dara. Bu ko defee nag dañ daan dajale seen aajo yëpp di ñëw ci sëriñ ci weeru koor di ko wax, sëñ bi di leen ko fajal. Nga xam ne loo ko mas a laaj ci adduna li mu ciy teg mooy xanaa gan ku tedd gi nga koy waajale. Moo waral nag ñu nit ñuy waajale gan ku tedd gi di génn suñuy bernde, génn suñuy alal, génn suñuy teraanga, di ko liggéeyale Yàlla, waaye di ko liggéeyale Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci ganam gu tedd gu mag gi nga xam ni nee na mbooleem lu mu am ci weer wi la ko amee. Ndax daa waxoon ni weer wi moom dama koo bëgg bëggu jëmm. Su doon waajale weer wi da ngay jàpp ne weeru koor doomu aadama la, maanaam jëmmi doomu aadama la, ngir ni mu ko daan waajale. Da daan wax ni yaa shahra rabbi karimin fii ka jaadalana bi laylatil xadri ahyaanan fa ahyaana. Dundam gépp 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 ni mu woore weeru koor, mën nañoo wax ne bu ñu waree adduna bépp amul kenn koo xam ne mas ngaa weere noonu weeru koor, waaye kenn mësul am teraanga ju toll ni ji ko Yàlla defal ci weeru koor. Ndax daa dem ba Yàlla ni ko weeru koor léegi may naa la ko, daan ni ko sa wenn weer, weer wi saa bu teroo benn fan boo ci woor, bu ma la koy fay dama la koy fayee mel nga ni ko weer junni at. Loole nag bi adduna sosoo ba léegi mel Sëñ Tuubaa moo ko mas am ci kaw suuf, moo ko mujj am ci kaw suuf.
Doom lañu, samay doom yu joxe respect lañu, samay doom yu baax lañu. Ñun fii ñun ñoo fi mujjee ñëw. Barke Rasulullaay, fii yàgguñu fi, waaye niñ fi mel dafa mel ni fii dañ fee am ay at. Ma di leen ñaanal rek lii ñuy def, yal nañu dund ba seeni sët di ko def ci barke Seydina Mohamed. Kontaan naa ci ñoom torop nag. Lii lépp nag Fàllu la rek, lu njëñ njaaga rek Fàllooy njaag, ndax Fàlloo xaritoog sama doom ci montagne, ñu ñëw toxu si fii. Képp koo xamante ne li kuy xaritam la rek, Fàllu oona la ni la ñëwal nga nuyu Baay Silaam yi, dugal ñu ci seen bopp daal. Waa ñoom ñëpp daal maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Wóor na Yàlla damaa kontaan sax, billaahi kontaan naa. Yal nañu dund ba di ko def ay ati ati at ci barke Seydina Mohamed.
Lii moom wax dëgg Yàlla, dëkk bi yëpp a ko war di def, nit ñëpp a ko war di def, parce que lu baax la, lu am solo ci koñ. Bu jant bi sooyee, bu la fekkee ni koñ bi day fees del, macha Allah. Ak bokkul ak ñi nga xam ne dañuy jël siwo yi dugg ci dëkk bi, di dem ci di kar oto yi, di leen jox ay café, di leen jox ay mburu ñuy ndogu. Parce que koo xam ne nii yaa ngi liggéey ba ay 8 heures moins ngay ñibbi, mënoo àgg sa kër ndax embouteillage, ñu kar la te nga woor, ñu kar la jox la ndogu. Dëgg Yàlla, li ci Yàlla fay daal kenn xamul nu mu toll.
Yàlla la jox may, Yàlla la jox may, Yàlla la jox may, Yonent jox la ay soxla, Cheikh def la ci xolam. Seede leen, seede leen loolu. Bay daan, bay daan. هذا شيخ رباه وخير الوجود الذي أعلاه مولاه أجنى الخلافة يو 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 يو.
Def nañ 3 ans, ren mooy suñu troisième année. 2 ans yi jàll yëpp dañ ko liggéey, xam nga, def ko affaire de talibé. Mais troisième année bi lañ décidé def ay organisation, mu am ay poste, ndax lépp loo gis loo xamante ne si nii dañ bëgg mu jëm kanam, faa mu am yoon, am nu mu war a jaaree. Président bi nag man du mel du ma man maa ko nommé sama bopp, gars yi ñoo ma ko jox, ma xam ne yelloo naa ko, ma jël ko. Te fii boo gisee gars yi ni ñuy liggéeyee, amul président, amul dara, biir daara ji ñëpp a yem. Initiative bi nag ñun ñëpp a ko booloo, du benn du ñaar, ñëpp la. Looloo war a sax mu am doole. Te ñun fii boo xoolee amul murit, amul laayeen, amul xaadir, amaana sax ñun mbokk taalibe yi la, mais ñun ñëpp ñoo booloo def ko benn. Organisation Xidmatu Rasul bi am na président, man maay président bi, am na secrétaire général, am nañ coordonnateur, am nañ secrétaire organisation ak distribution yëpp am na ci. Loolu suñ ko defee, c'est parce que dañoo seetlu 2 ans yi ñu jàll, parfois dañ doon am ay erreur yoo xamante ne si nii dañ koy gis, manque organisation moo ko waraloon. Loolu moo tax ren bi ñuy waaj a entamer affaire bi, si lañ def ay poste, def organisation pour rek bañ a def erreur, bañ a li ñu daloon daaw ak daaw jeeg dalaat ñu. Loolu moo tax ñu def organisation bi. On est presque partout, lépp la nga xamante ni ça passe à servir, parce que ñun buñ toogee fii nii dajalee, mën nañ ne ci café lañ tàmbalee, te moom la ñu xamee sax, dañuy defar café chaque weeru koor jox ko jaamu Yàlla yi. Mais ren dañ cee boole suñu doomu ndey ba nga xamante ni si nii fi la daan teew, am na 2 ans nekku fi, moom lañ boole ren def ko hommage pour rendre ko ko. Moom lañ déjee sax kii bi nu mu tuddati, Suñ cant gi moom lañ ko dëjee, mais pare nañ ko ka nga xamante ni sam si koñ bi la dëkk. Moom yàgg nañoo taxaw, yàgg nañoo def lépp, muy Assane Diédhiou. Moom tamit dinañ ko sant di ko gërëm. Te man sax bëgguma di sant di gërëm, parce que bu dee sant ak gërëm, non, ñun suñu wàllum bopp xamuñu sax kan lañ war a sant, kan lañ war a gërëm, ndax paa yi si koñ bi, maire yi, chaque jour ñu ngi ñuy taxaw. Buñ demee tey ba yegg si fii, ñoom ñoo ñu ñaax, ñoo ñu defal lu bëri ba mu yegg si fii. Ñun ñuy génnee suñu poche di si def, waaye bu poche ñeneen ñu ñëwul woon du daj, ndax affaire yi yombul. Chaque jour dañuy fere lu nekk, kaas, mburu ak yooyu yëpp, mais loolu lépp dañ koy sante sëñ bi, ndax chaque jour même buñ ko amul sax day ñëw. Fond bi xamuñu sax ñun fu muy jógee. Chaque jour mënuñu laa wax ni xaalis bi fii lay jógee. Amaana chaque jour mu ngi ñëw, ndax màjjal gi day joxe, gars yi dañuy romb, dañu am na ñoo xam dañuy def si suuf bañ kenn xam ko. Loolu lépp boo xoolee fii li ñuy fere ñun par jour ak li ñuy joxe par si mois de ramadan bi, daaw rek fere nañ presque 1 million, te ñun xaalis bi génnewuñ ko. Donc ñun amuñu si lenn la nga xamante ne lu dul servir. Ñun loolu rek lañ ci am, jël ci ñi jox ci ñee. Moo tax ñu naan un pour tous. Ñëpp laay remercier, li tàmbalee ci ki fiy ñëw, suñu waa ji 13 heures teg café gi di segg di def, gars yi koy jàppale, ak ba ñi mujj nga xam ne dañuy raxas dugal bagage yi. Non, ñëpp la ñuy sant di gërëm, te duñ bàyyi ñi nga xamante ni tamit seetaanuñu, mooy suñu yaay nekk ci koñ yi, suñu papa yi. Ñoom chaque jour ñu ngi ciy jàpp, chaque jour ñu ngi ñuy ñaax. Te ñun tamit doon nañ ña nga xamante ni si nii dañoo booloo, te xam naa ne bu ñu booloowul woon tey duñ taxaw fii tey, te tey duñ am lii ñu am tey. Dañoo booloo doon benn. Tey jii groupe bi boo xoolee am na murit, am na layen, am na xaadir, am na tijaan, am na lépp, lépp a ngi ci biir, parce que dañoo ñun amuñu lu dul sëñ bi. Te sëñ bi yaakaar naa bu demee noonu moom xoolu woon sax loolu. Loolu moo tax ñun daal sant ak gërëm daal rek. Te yéen tamit duñ leen bàyyi ginnaaw, ndax amaana mënoon ngeen bañ a ñëw fii, mënoon ngeen bañ a yegg si fii. Ñun tamit ñu ngi leen sant di leen gërëm.
Dama leen wax ne leen dans les normes ñun ñii ñoo waroon njëkk a jiite loolu, mais ñoom ñu am initiative, am xelu def loolu. Kon ñun mënuñu lu dul di ko rafetlu ak di leen di appuyer derrière. Moo tax lu ñu mën ak lu ñu mënul lépp ñu ngi seen ginnaaw. Suñu amul sax dinañ leen féliciter, di leen di encourager pour ñu mën a jëm kanam, parce que lii ñuy def nii dafa yombul. Bon, comme ni nga ko waxee, c'est une chose boo xamante ne socialement lañ ko defee, te loo xamante ne aussi Yàlla dafa bëgg kuy jël xéwal di ko jox doomu aadama, surtout weeru koor. Vraiment loolu lu baax la. Moo tax vraiment ma leen di magnifier, di leen di sargal, di leen di gërëm si acte bi ñu def si en étant jeune. Xam nga yombul. Mënoon nañ nekk si yeneen affaire wala ñu nekk si yeneen yitte, mais ñu dem ba am xalaat boo xamante ne ay mag sax amuñu ko. Macha Allah, mag sax mën nañ ko am mais defuñu ko, mais ñoom ñu koy def. Vraiment ma leen di sant di leen gërëm. Franchement, sentiment de fierté laa am, d'une façon en est que sentiment de fierté ba nga xamante ne mënoon naa mel neneen ba duñ ma def, parce que ku ñu jël def la parrain, peut-être macha Allah dañu doon dañ la def, dañ la jël royuwaay lañ def si yow. Moom loolu ma koy sante suñu borom, te may ñaan ñoom it ñu jéem a ñu mel ñu gën ma, comprendre nga, ñu gën ma d'une façon ne que si. Mais nag lancé bii ma gis nii, franchement am sama xel dal na si ñoom, dal na si ñoom d'une façon ne que nii ma gisee ni ñu organiser wu di ko doxalee si situation boo si façon boo xamante ne ku ko gis rafetlu ko. Ba tax na ba ñu demee ba jël ma def ma seen parrain, man daf ma jëlee kaw, daf ma jëlee kaw d'une façon ba nga xamante ne man dafa wees sama njort daal. Léegi nag alhamdulilahi alamin laay wax, alhamdulilahi rabil alamin. Bu ñu wàcc yoon, bu ñu wàcc yoon bi, te et puis aussi bu leen dara jiital. Soit xam nga ànd bloc di liggéey benn affaire dafa métti, ñaar moo la mën a yóbbu: soit ñu jox leen xaalis, xaalis bi yàq leen. Comprendre nga li ma leen di lancer mooy lépp lu waay jëlee fële ñëw di leen ko dimbalee, na doon loo xam ne dans la transparence, bu si kenn am jiixi jaax. Deuxièmement aussi ñu moytu classe politique bi, comprendre nga, parce que sous forme de récupération mën nañ fekk xale yu doon seen benn lancé, ñoom bokk ñoo ñoom bii, ñoom ñu ngi si bit boo xam ne dans le cadre social pour li jëm kanam cité bi. Ah, que un politicien jóge fële ñëw comme si que da leen di jàppale, or que jàppale wu leen, dafa bëgg a récupérer seen mouvement. Si loolu laa leen di ñaan ñu moytu loolu.
Hann TV, télé askan bi.
Hann TV.
Télé askan bi.